Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya. Tey jii nag am nañ mbégte fas yéene leen indil ñaari jàmbaar yu am solo ci liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Mountakha di liggéeyal Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ñaari jëmm yi, ku ci nekk da ngaa yor liggéey bu am solo boo xam ni sëriñ bi moo la ko dénkal boppam, nga di ko saytu saytu win wu am solo. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ Mamor Mbacke moo nekk nii ci sama càmmoñ. Xam ngeen ni miin ngeen ko muy jottali sëriñ bi ay kàddu lu baree bari, waaye nekk ci kër sëriñ bi taxaw fa taxawaay bu am solo, rawatina ci teeru gani sëriñ bi, ci dalal leen, waaye ci laay banteeg ñoom ba kenn ku ci nekk sëriñ bi fa mu ko yebal mu mën faa dem. Moo xam gan guy ñëw di yendu la, moo xam gan guy ñëw di ziyaare di dem, waaye bu fekkee am na kàddu yu muy jottaleet mu jottali la ko. Niki noonu sëriñ Basiiru Ñaan moom it Yàlla dogal ni ma wax ci sëriñ Maam moo rek, muy kenn koo xam ne moom it sëriñ bi da ko wóolu teg ko fi nga xamante ni mooy kër sëriñ Tuubaa gi. Ñaare ay gan yoo xamante ni daf leen a fonk lool, daf leen di indi mu daloo leen, waaye di leen toppatoo. Te ku ne xam na ne loolu ki nga xamante ni sa gan la, nga xam ne li la ci sunu borom digal, li la sëriñ Tuubaa digal lépp def nga ko, muy basaasatuloo ci xayrul minal xiraa. Waaye ginnaaw bu ko sëriñ bi dalalee, yaatal ko ba pare, ñoom ñii la koy booleel. Kon mel na ni sëriñ bi dafa xaaj ci jëmmam muy ñii, ku ci nekk am liggéey boo xam ne la koy dénk. Sëñ Maam Mor, ci yow laay jëkkee liggéey bu tedd bii nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, mi ngi koy liggéeyal boroomam. Nga xam ni xajoo gi mu xajoo bindee fi, waxtu wu nekk gan di ñëw di jóge fu ne. Loolu ana lan nga nu ci mën a leeral ngir bindeef yi seetaan As-Samadiyya TV man cee am nag ak dañ kumpa nga xam ne dafay dañ ci ñoom, ndax gis na ni sëriñ bi mboolem fu gan mën a jóge ci àdduna bi daf koy dalal tatagal ko. Loolu ana lan nga nu ci mën a leeral?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim. Jërëjëf sëriñ Koso, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, waaye di am mbégte lool ci dalal gi, waaye di am mbégte lool feggoog sama jëwriñ sëriñ Basiru Ñaan, ñu bokk liggéey bi, te liggéey bi jenn liggéey la, du ñaar, muy liggéey sëriñ bi. Ñu ngi sant bu baax, di am mbégte ci kàddu yi ma laaj, mu nekk kàddu yoo xam ne day kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax jëmm ji di sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, day jëmm joo xam ne damay faral di wax ne li tubaab naan miroir, seetu, moom la. Maanaam mënees na ko xool jëmmam, jànge ci lu baree bari. Ba tax na ñun ñi nga xam ne foofu la ñu féetee, nga xam ne nit ku ne maanaam ak lu mu sori sori ak lu mu jege jege, maanaam ñaari nit ñooñu ñoom ñoo yem ci moom. Ndax lu nit lu mu sori sori fa mu bàyyi ko, waaye nit lu mu jege jege it, maanaam ñoom ñaar ñoo yem ab wàcc waay ci moom. Rawatina nga jóg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Moom foofu lay xoolee, ndax ki jug ngir moom jëm si ci moom, kenn moo tax nga jug te sëriñ bi rekk la. Te moom waxam jenn kepp, jenn wax kepp la: sëriñ bi laa fi nekkal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne moom sëriñ bi, boo xoolee, damay faral di wax ne sëriñ bi moom ay mbiram, ay buntam, moom tëjulu ko kenn te mosu koo tëjal kenn. Amaana sax nit dina fi ñëw ba dem te gisu ko te yéegu ko, waaye gannaaw gi bu ko yéegee day am lu ko naqari lool ak naqaru xol. Nga xam ne daf naa la nañ ko gëstu ba xool ko mu doon, nga wax ko bi sàng mu ñëwaat fi. Kon kooku bu sañoon, maanaam waxuma la jullit ñi, waaye taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne day xencu ci ñoom sëriñ bi, moom fu waaye mën a nekk, boo ñëwee rek war nga ko mën a gis. Loolu day lu am solo loo xam ne moo tax ku nekk ak sëriñ bi di dund ak moom, nga xam jikkoy sëriñ bi nu muy doxee, kon yow da ngaa war ànd ak dal, Teey te am yar, maanaam ki nga xam ne dafa jóge ci àll ba ngir ñëw, am na noo ko war a mën a teeroo ci ay kàddu, waaye ci xar kanam, ba mu ñeme la, ba nga dimbali ko ba mu gis sëriñ bi.
Macha Allah, mu mel ni loolu sëriñ bi am na ci ak jagle ci ni nga xamante ne noonu lay accueillir nit ñi, waaye noonu la leen di dalalee. Nga xam ne boo dikkee rek li nga jëkk a seetlu mooy def gi mu lay def yow doomu aadama balaa daraa xew. Loolu dafa mel ni sëriñ bi da cee ràññiku lool, am ci taxis.
Waaw, ndax sëriñ bi moom dafa xam jëmmi doomu aadama. Loolu daf koy faral di wax, dafa xam, dafa jàng nit ki ba xam lan mooy jëmmi doomu aadama, ne ko suñu borom terale. Loolu mooy li jiitu doomu aadama, ndax boo xamul àq gi nga xam ne suñu borom teral na ko doomu aadama, yow boo ko xamul rek, yow da ngay desee xam doomu aadama. Sëriñ bi ne dafa xam loolu.
Macha Allah.
Dafa xam loolu ba tax na lu siyaar bi bari bari, lu mbooloom bari bari, bu gan toogee, li ma lay wax ci jëmmi doomu aadama, xelam du nekk ci ki toog ngir siyaare ko, day xool après nan lay def ba xéwlu balaa dem.
Ndeysaan.
Nga xam ne fi mu toog ci biir jataay bi, boo da ngay seetlu ne sa maanaam yitteem yëpp mooy nañ ko wool diw, nañ ko yóbbu ci diw, àndal ak moom ngir yóbbu ko ñu teral ko.
Nga xam ne loolu moom ab doxin la woo xam ci biir kër gi noonu ngeen koy doxee.
Ci biir kër gi noonu lañ koy doxee. Waaw.
Macha Allah.
Loolu mu nekk loo xam ne waxtu wu nekk rek. Mooy li ma la wax, boo xamee sëriñ bi, xam ay jikkoom, xam ay melokaanam, lenn nga ci xam lu mu tuuti tuuti rek, war ngaa xam li mu bëgg, nga fekk si ko ci.
Macha Allah. Mu mel ne comme ni ñu koy waxee rek, ban dénkaan ngay joxe ñi nga xam ni dañoo jóge ci ay warab ñëw di siyaar si sëriñ bi?
Waaw, ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko, ni ma ko waxee woon sànq ci ma njëlbeenu wax, mooy ki gën a jege ba ci gën a sori. Bu ñuy ñëw ci sëriñ bi, na seen xel dal. Ndax sëriñ bi mooy jëmmi, mooy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam ne moom ay mbiram, maanaam Sëñ Muntaxa ma mbiram yëpp mooy jox xàq doomu aadama, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Day faral di wax ne balaa génn sax, lu mbooloo mi bari bari bari, mu ne nañ xam ne fa mbooloo mi nekk mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nit ñi, rawatina taalibe yi, nañ bàyyi xel ci ne maanaam moom xàmmeewul ki am alal ak ki amul alal.
Dëgg la.
Ki xàmmee mooy ki jug ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, mu ñëw fekk Sëñ Tuubaa. Moom loolu rek la ràññee ci doomu aadama yi. La nga ko woon ci sëriñ bi képp, moom rek lay gis. La ci des gis ci dara. Ndax lenn rek moo fees ba te muy Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, ni ma leen ko waxoon léegi, xam ngeen ni commune jataay yi gis ni lu baree bari mooy jottali sëriñ bi ay kàddoom ginnaaw boo xamante ni mbooloo mi nuyoo nañ. Ñaareel it lu ci baree bari mooy jottali ñi ñëw, moo leen di jottali seeni kàddu. Kon mbokk yi, ni ñu ko waxee rek, ñu gën a dolliwaat yar bi, gën a dolliwaat taalibe gi, ndax ni ñu koy waxee rek, jàpp naa ni kenn ku ne pas-pas bi nga am ci ñëw ci sëriñ bi, ba nga jógee rek la la sëriñ bi gis bu yàgg-yàgg. Kon day mel ni léeg-léeg dina toll foo xam ni nuyu gi sax du doon ay teggin ngir mën a woyofalal sëriñ bi ci liggéey bu tedd boobu muy def. Ba tey maa ngi feggoog ci sama wetu ndijoor sëriñ Basiiru Ñaan, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ni dañoo yor ay liggéey yu am solo féete ci kër sëriñ Touba gi nga xam ne moo janook jumaa ji. Moom it ni ñu ko waxee, ginnaaw bu sëñ Mamor amee foofu ay gan ci ndigalul sëriñ bi, lu ci bare bare dañ leen di dalal fi nga xam ne mooy kër sëñ Touba gi. Sëñ Basiiru, liggéey bu tedd boobu ngeen nekk, naka ngeen koy doxale ginnaaw boo xamante ne gan gi sëñ Mamor wala kenn koo xam ne mooy dox sa digganteeg ñoom yëglu na ba dikk ci biir kër sëriñ Touba gi?
Audu billahi samiil alim min iblis sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ Koso, noo ngi ubbee sunu kàddu ci di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom kàttan di borom man-man ci daraje sëriñ bi, mu wonnu kéemaanu gudd fan ci jëmmi Seex Muhammadul Muntaqa, ba képp ku fi mas a jaar ku sant Mbàkke mu sut laaw fan, motti liggéey yi mu naal yépp ci sunu kanam, yi des yépp it mu tàmbali ko te àggale ko te naandu ko ak moom. Di ñaan itam sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom barab bii Te di ci liggéeyal sëriñ bi, te it ci façon liggéeyin wu wéet ci jamono, ndax ni mu koy defee ak ni mu koy nose ak tamit ñim ciy taamu. Loola nag di ak ràññeem ak xamam sëriñ bi, teel koo gëstu ba tax li nga xam ne moom la àdduna laaj ci communication, mu xam ne loolu it ci liggéeyal sëriñ bi la. Di nuyu tamit sëñ Mamor sama jëwriñ. Ni mu ko waxee léegi rek, bala may ñëw sax ci li nga ma laaj, damay sof tuuti rek ci lim doon wax muy ci Cheikh Mamadou Mountakha. Man su ma doon wut baat boo xam ne moom laay jox li muy def, damay wax ne xajoo ni mu xajoo nit ñi, loolu néewaana ku ni mel. Ndax xër gi nit ñi xër ci moom, ndax jeex gi mu jeex ci Yàlla ak sëriñ bi, ba buñ ko gisee duñu am seen sago. Loolu lépp rëg-rëg ji du tax mu jotub leetar ci biir mbooloo mi, day jël temps jàng ko ni mu ko war a jànge. Su fekkee ne sax Yàlla dogal na lettre yi ñu koy jox, te lettre yi yi ci ëpp ay soxla la, soxla mooy soxla yu su biir wala soxla su bitti, soxla su tey wala soxla su ëllëg, lu mu ci doon day jël temps jàng ko ba mu jeex. Amul mbooloo maa ngi coow, amul mbooloo maa ngi rëg-rëgi, tekk lay def jàng ko. Léeg-léeg sax mu dugg ci biir fekk lettre yi ak gut da koy àggale. Te numéro téléphone yi muy gis ci biir lettre yi, donte waa jàng dëkk Kédougou, bu ñibbee dañ koy woo téléphone ne ko ñëwal. Mu réussir loo xam ne itam lu jafe woon la, ndax rupture dafa amoon diggante Touba ak Gànnaar. Rupture dafay amoon bu mag boo xam ne sëñ bi ni ko naar yi ni ba mu fa demee ba ñëw ci de yoon yi mu fa dem yépp, bi mu ñibbisee dafa am loo xam ne nu ko naar yi jàppe woon ak nu ko naar yi gëme woon. Sëñ bi tudde foofa it ardu saalihiina, maanaam suufus ñu sell ñi, mooy kon foofa ñu sell rek ñoo fa nekk. Yàlla dogal itam sëñ bi jël ci ñoom ñaar wenn xeet weneen wu ñu xam wu sëñ bi jël ci ñoom ñaar amut. Mu amul rupture. Sëñ Muntaxa fexe na ba ñëpp del si nañ. Amul bis ñaari bis yooyu toog te doo gis délégation yi jóge Mauritanie. Waxuma ñuy ñëw waaye mu di fa yónnee. Loolu wàllu gànnaar la. Wàllu diggante yoon wi ak tarixa yi, fi mu ne amul benn tarixa wala benn kilifa diine wala benn kër diine boo xam ne wóor na la du dalaa wóor na yow am nga wàcce wàcc sëñ Muntaxa. Nii la ñuy def, dañuy dem ak a dikk. Te loolu fi mu leen teg la. Yooyu nag ay ñaan la yoo xam ne sëñ bi da koo ñaanoon boromam, ñaan yépp nangu nag. Lu ci ne nag sëñ bi seet ci njabootam koo xam ne yow la jagleel ñaan yooyu, ci lool ci yow la lool di nangoo. Ndax wala yahab jama allazi tafarraqa bayna al xiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jalibin ila xayri ridaaka wal tutayib li ila lam ca teg na moo gën a yéeme mooy kun fa yakkoon la way kafaaniyal xaadir wal muxtadir maa soo min anay qadaru nafaali xayri jihati ma saa kaafin kafaani kulla man asaa farxatu xayra xalqi tafriha di doom ba kun fay kon kon fi jax. Ndax kun fay kon dafa ñëw ci nuur daara ni ay yoon, waaye yoon woowu rek nag la ko ci sëñ bi wooye. Yeneen ci des baatu kun fa yakkoon lay tudd. Kon sëñ Muntaxa sun borom da koo dimbali mu mottali yéene sëriñ bi. Ndax waxal na ko boppam moo fi des ci liggéey jàngu bi. Te sëñ bi yim naaloon yëpp dajale ko njabootam, tegal ko loxo ci ay waa këram, tabaxal ko jumaa ji, indi ko Touba. Waaye nag ak jàngu bi, ndax jàngu bi fi sëñ bi jóge jëndoon nay téere ba noppi. Yónnee woon na ci réew yi naar yi ñu jënd ay téere. Kon jàng bi lu ñoroon sëriñ ma daare kamit ji, nga xam ne daare kamit ji ci naal bi loon sëñ Abdou Lahad moo ko def. Sëñ bi daa jënd ñu téere, teewul sëñ Abdou Lahad bi ñëwee lim ci def kenn ku nekk xam ne daa yónni sëñ Modou Mamoun Ñang mu wër ci réew yi nu mu te dajal téere yëpp ni mu des nag jàngu bi nag. Loolu sottee ci loxol sëñ Muntaxa. Kon la mu ñaan ne nang ma ko may te na nga mottulee ci darajay Muntaxa, na nga mottali sama yéene. Yéene ji nag moom mottali na ko. Lam ca tegit mooy bi mu toogee def ne bu mu laal suuf.
Gannaaw liggéey bee fi desoon ci liggéey, te Yàlla dogal na mu numtari, kon mooy li nga xam ne waratul laal suuf. Yàlla na ko sun borom fayal.
Macha Allah.
Nit ku am 90 at wala lu ko ëpp, am na détails yu sëñ bi toppatoo yoo xam ne yow mi nga xam ne da ngaa toll ci 30 at, ku la koy sëfoon ngir nga toppatoo ko mu suut. Te da koy toppatoo, da koy lijjanti. Waaye nag daf noo wax boppam. Bi mu toogee, donte ñëpp ko réere woon, wala am na ñoo xamoon ci moom dara, daf noo wax boppam. Dane daa mënta def lu mu xamul.
Dëgg la de.
Moo tax lu mën a xew de nay xam moom. Mu ne damaa jàng sëñ bi ba xam ko. Maanaam feuille de route boobu munu tegaloon discours am bu njëkk boobee, wàcce gu ci virgule.
Dëgg la.
Lam nu waxoon rek, lam nu waxoon rek lay def.
Dëgg la.
Lii nga wax nag ci wàllu Toppatoo.
toppatoo gan.
Moo di lislaam dafa fonk gan. Lislaam dafa fonk gan. Fonkit dëkkandoo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril ñëw na di ma wax ci dëkkandoo. Ba ma jàpp ne dëkkandoo, bu ma faatoo dafa war a doon. Ngir àq yu mu am ci yow. Gan rawati ca. Ndax dafa bokk ci teraanga yi nga li ñuy gën a mën a fonki nit, gën a xam, mën a xam ne kii noble la, kii kilifa la, moom mooy nu muy def gan. Dafa jafe nag mooy teral gan. Ndax teral gan doo ko teral ci ni nga bëggee yow. Ndax naari gànnaar yi dañ naa la, soo nu dee teral, bu lépp amee te attaaya amut day mel ne dara amut. Waaye bu attaaya amee lu manqué day mel ne dara manqué wut.
Dara manqué wut.
Kon boo dee teralum naar, loo ko mën a indil bu attaaya amut, teraanga ji dara da ci. Kon nit ki da nga koy teraanga, il faut nga xam yow ki ngay teral ban façon nit la. Nit ñi dañoo wuute. Am na loo xam ne fii koo ko fi jox, ab sag la. Am barab boo xam ne koo ko fa jox da nga koo xas. Loolu sëñ bi da koo xàmmee. Ba ku ci nekk gan gu muy am, day xam la jaadu ci moom.
Nga xam ne gan gi moom buy ñëw fekk na waajtaayu jiitu ko.
Wa lépp lépp da ko jiitu. Ndax ñaare bari na gan, léeg-léeg gan ñëw sax, ñu door ko ko wax ne ko mi ngi ñëw. Léeg-léeg it nag gan annoncé wu ne dana ñëw. Ñu xam ne diw dana ñëw ba bi sàngam, ñu woole na sëñ bi nee na, wala mu woole boppam. Wax la ne di ñu mën nangam dañ fi ñëw, bu ñëwee ñi laa bëgg nga dox. Nga xam ne day am sax ay détails yoo xam ne moom ci boppam dala koy wax, nga xam ne da lay wóor ni kii lii bu la ko waxutoon doo ko def.
Dëgg la.
Te ay sew-sew la yoo xam ne mën naa jagal ngan gi, comme mën na koo yàq.
Mën na ko yàq, dëgg la.
Yooyu yëpp sëñ bi da ci àddu.
Macha Allah.
Loolu nag day ndimbalul Yàlla loo xam ne lu ko sun borom defal.
Maanaam boo gisee sax may wax ni waajtaay wi da koy jiitu, mooy ngir it kiy seetaan xam ni këri Serigne Touba yi muy dégg ci biir Touba, ñu aménagé ko ba mu rafet it, loolu bokk na ci li ko tax a jóg.
Loolu rek tax, ndax ñoom dëkkewuñ fii. Dëkkewuñ fii. Li sëñ Maam Mor wax, moom liggéey sa, maanaam comme ni ma wax, buy génn ci daayira yi, loolu mooy liggéey bi. Moom pour moom loolu mooy liggéey bi. Mooy mbooloo yi. Ndax nit dafa foor.
Nga xam léeg-léeg mën naa am nga xëy am daayira boo xam dañ la koy transféré mu ñëw dal fa.
Waaw, maanaam moom xam nga bu fekkee ne sëñ bi, sëñ moom li ëpp Daaru Minam lay nekk. Fa lañ koy jaaree. Léeg-léeg nag xéewal yi mooy li nga xam ne léeg-léeg ay nit wala ay daayira yoo xam ne ñoom de bu ñu ziaree ba noppi wala lu jiitu ñu ziar, sëñ dañ leen fi yabal. Léeg-léeg ñu ñëw waxtu woo xam ne du fekk sëñ bi ubbi. Ñu war leen a teg ci barab, di leen toppatoo ba keroog sëñ ñu dem nu mu tëddi. Wala muy doon ay personnalité, moo xam ay kilifa yi diine yu dëkk ci réew mi wala ñu dëkk bitim réew. Bitim réew nag bul génne kenn. Bul jàpp ne ay naar rek lay nu mu tëddi, waaye Turquie ak Palestine ak Israël, maanaam maanaam tëddi Amérique ak ñëpp, ñëpp a ñëw.
Te ku ci ñëw rek fekk na yow la lay teral jiitu na.
La lay lépp rek. Maanaam moom dara du manqué. Dara du manqué.
Macha Allah.
Fekkit moo li ma la wax nii, sëñ bi dina la ci xelal ci xam-xam bu mu am ak yàggum yàgg tax na. Dana la ci wax ci léeg-léeg loo xam ne yow da ngay xam ne lii moom, maanaam bu la ko sëñ bi waxul doo ko te boo ko defutoon nit lépp yàqu.
Tabarkalla.
Muy ay sew-sew yoo xam ne, wax dëgg Yàlla, lim ciy daj, nit sax mënu koo xalaat. Sëñ bi dafay nit koo xam ne, ndax nit ñi dafa am lu ñu yaakaar, dañoo yaakaar ne sëñ bi moom benn waay la rek bu ñu tëj fii, ay gars yi di ko tëj ak a tijji, bu benn waay ñëwee ñu jox leen dara ñu déedéet. Sëñ bi bu doon looloo du doon sëñ bi moom. Bu doon loolu du doon sëñ bi.
Teyit ñi mu tànnal boppam, ñu ne fi moom, moo leen tànn. Maanaam yow boo leen xeebee wala nga jàpp ne dara, yow xeeb nga sëñ bi ba noppi.
Waaw, xam nga.
Ndax ñooñu bàyyiwuñ fa seen bopp. Fii nag dana benn waaye day jekki-jekki rek mu neex ko mu ñëw di ne fi sëñ bi dama ko dikk. Déedéet, demeewul noonu. Sëñ bi dafa tànn ay nit ñoo xam ne di leen a yaral boppam. Ndax taqoo li mu wax ci xam nit, sëñ bi Tuubaa da daan wax ne ngir nga defar nit dafa laaj taqoo. Sëñ bi nag ñi mu taqooloon bu yàgg, xam leen, def ci ñoom lim def ci ñoom, ñooñu mooy ñi ko wër. Yow nag boo ñëwee doo xàmmee kii, doo xàmmee ka, da ngay jàpp ne kenn ku ne rek daf laa neex rek nga ñëw taxaw. Bu doon loolu dara du jag. Dara du jag. Dara du jag. Ñoom itam ñemewuñ sëñ bi ñeme. Maanaam ay kilifa ñëw fi, wala ku war a gis sëñ bi, wala kii dafa am wala kii dafa ñàkk, ñu di ko xañ. Déedéet. Ñemewuñ ko noonu. Ndax itam ngërëmul Yàlla li ñuy wut.
Macha Allah, loolu am solo.
Ngërëmul Yàlla li ñuy wut fi moom. Adduna bawu leen fa. Adduna nag am na fa. Waaw, ndax sëñ moo bindoo noonu. Sëñ moo bindoo noo xam ne boo ko joxee sa bopp ngir Yàlla, maanaam mag ñi ngay tudd ñëpp, Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan ak ñëpp, bi ñuy ànd ak sëñ bi, dara taxutoon ñu ànd ak moom lu dul ngir Yàlla. Waaye nag bañ àndee ak moom ba am Yàlla itam, yemuñu ci am Yàlla dong. Dañoo amaale àdduna. Àdduna da leen a wuy si.
Macha Allah.
Waaw, ndax sëñ bi moo toll noonu.
Macha Allah.
Waaw, moo toll noonu. Bu ko defee nag ñu maase xam ne dafay jaadu nit ñi ñëw xam ne sëriñ bi ñuy fekk si, bi ñuy seet si, bi leen tax a jóg, moom waaj na ngir ku ñëw ku ne mu gis la, jox la wàccuwaay wa nga am. Wala jox la sax ba jox la wàccuwaay woo xam ne da ngay jàpp ne yow yaa xamut sa bopp.
Ndeysaan.
Ndax nit dana fa ñëw ba jóge fa, day poser question, danaan man damaa xamut sa bopp, waaye nii ma sëñ bi def dara laa.
Def dara, dëgg la, ak wér. Lu am solo nga wax.
Waaw. Te loolu lépp nag moo doon jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi ne sëñ Tuubaa, bul jàpp ne ku daan dóori la, ku daan xaste la, ku daan dàqe la, ku daan sëñ bi, mag ñi niñ mel ci moom, sëñ bi kenn ku ne dalaa won ci sa bopp loo xam ne tax na nga jàpp ne yow fi la sëñ bi teg, tegu fa keneen. Cig nite.
Dëgg la.
Sëñ bi baatinam mën nañ ne jëfandikoo ni ci de, waaye lim jëfandikoom xel ma ëpp. Waaw, ci jëflante, ci mën a jëflante. Ndax ad diinul muamala. Diine du julli yi, du koor yi, du aj yi, du asaka yi. Xam nga lu mu doon? Al muamalatu, jëflante. Ad diinul muamala. Ndax ibaadaat a fi am ak muamalaat. Ibaadaat yi mooy yi ngay def ngir Yàlla. Muamalaat yi mooy jëflante gi ñuy jëflante ci àdduna. Te sun borom moo bëggut àdduna ràpp.
Masha Allahu taala.
Moo tax mu yónni fi ay yonent, yónni fi nit ñu baax. Ñu ñëw, kon kenn ku ne boo ñëwee, dafa jaadu ci jëflante googu nga xam li la ci lislaam sant. Bi lislaam santaane ba noppi itam, sëñ Tuubaa daa ñëw nag moom ci dégginu diineem. Moom ci dégginu diineem, mu andi yu bees tàq nag ci ni ñu déggee li Yàlla wax fii ak ni ñu war a defee nii. Mu def ko, defloo ko ay nit. Yar ci ay nit. Lépp dig taalibe.
Masha Allah.
Waaw, moo tax sëñ bi buy wax danaan ci sëñ bi lay tàmbalee, ci la yem, ndax sëñ bi dafa dajale lépp.
Dafa dajale lépp.
Dafa dajale lépp. Lu baax fenn rek,
jël na ko.
Jël na ko.
Dëgg la.
Booleeg nag yu ñu xamutoon aku dégginam. Ndax sëñ bi dafa dégg. Waaw, sëñ bi dafa dégg lépp nag. Waaw, moo tax sëñ bi wax dëgg Yàlla, li muy def ci diine, nga xam ne nga ñëw wax ko loo xam ne ci diine la jëm, wala nga ñëw wax ko loo xam ne ci teraangay nit la jëm, luy jox nitub sag, lu koy jox teraanga, nga ñëw wax ko ca, loolu amu ci sago.
Alhamdulilah.
Li muy def ci xam-xam nag doon loo xam ne moom dafa mel ne maanaam dama naan moom bu fekkoon ne day wut métier, ab jàngalekat lay doon.
Te ab jàngalekat la.
Te nag jàngalekat mooy kii defar nit.
Dëgg la.
Xum lil muallimi wa fihi tabjida kaadal muallimu an yakuna rasula.
Macha Allah. Jërëjëf.
Waaw, ab jàngalekat moom kenn mënu koo fay.
Macha Allah.
Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalekat la woon. Sëñ Tuubaa bu masaan génn, ñu ne waxtaan, mu ne man waxtaanu ma, damay jàngale.
Damay jàngale, ndeysaan.
Kon jàngale moom ñu baax ñëpp fi la
Taxis la ci am.
Moo doon seen métier.
Macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Niane ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni ay kàddu yu bari la yoo xam ni lu ci nekk rek day jàngale melokaan wi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko am, muy melokaan wu rafet, Moo xam ni mu ko waxee, jëmmam day jàngale, ay waxam day jàngale, waaye ni mu ko waxee, jàpp naa ne képp ku jóg war a siyaare si sëriñ bi, di nga xam ne sëriñ bi moom amul settee.
Déedéet.
Doomu aadama la fas yéene fonk, teral ko ni ko suñ boroom terale ba wax ko ne wala xadd karam naa bani aadama. Waaye barabam boo ci demit day mel ne bayitu sëriñ Tuubaa woowee mu ñaanan karamani fi mawdii wa baladi mukarrimun bil amni safa qaladi. Di nga gis ne sëriñ bi loolu bu doon lu ñuy ràmpali na ko ba mu fees dell, macha Allah. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon ci ñaari mbokk yu tedd yi nga xam ne ku ci nekk yor na banqaas bu am solo ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fa suñu borom yàggal lool te wéral ko. Waaye di dalal xelit ni ko mboolem koo xam ne jóg na rek di fekk si Cheikh Mouhamadul Mountakha, waxan na ko moom amul jot naka jekk mi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye amul a xejjee nag ci jëmmam ji. Képp ku ñëw dina la teral teraanga ji war ci yow, dana la tatagal, waaye li ci gën a neexit dana la wan ne yow mii doomu aadama nga. Kon defe naa ne sëñ Mamoor, bu fekkee amul looy dolli.
Waaw, xanaa sëñ Koso, liñ ci dolliwaat tuuti rek mooy njaboot gi nga xam ne njabootu sëriñ bi lañ. Te bu ñu nee njabootu sëriñ gi mooy taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci ay barab yi fasandikoo, yor liggéey Seexul Xadim di ko saytu ba liggéey bi mat, ñu fas yéene ko indi sëñ Tuubaa. Ba liggéey bi matee rek boobu la seen aju fajoon.
Dëgg la.
Rawatina nag ñu indil ko sëriñ bi, ñu teg ko ci loxo mu tàbbal leen ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Ñooñu waxtu wu ne sëriñ bi daf ñu ci bàyyiloo xel. Dafay faral di wax ne waxal ma jëwriñ ji ne ko maanaam mbooloo mi lu mu bari bari, jëwriñ ju ci ne bu ma ne ko jàkk bët mel na ni mbooloo mépp xool naa leen sama gëti xol.
Ci la ilaha illallah.
Kon kooku bàyyi na xel mbooloo mi. Bàyyi na xel mbooloo mi lool. Moo tax mbooloo mi it taalibe yi, ñi nga xam ne ay daayira lañ, ku bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa lañ. Dañ koo bëgg ba amuñ ci moom sago.
Dëgg la.
Moo tax laata sëriñ bi di génn, danaa waxtaan ak ñoom laabirante ci diggante mbokkam taalibe ak mbokkam taalibe. Waaye xam naa ne li may wax, dama leen ci biir wax dama leen koy xam naa ne amu leen sago ci sëriñ bi. Te noonu la demee it. Loo leen mën a wax danañ ko jàpp, danañ ko bëgg, da am nañ yéene ngir def ko. Waaye bi sëriñ bu agsee ba toog danañ xam ne sëñ Tuubaa toog na. Kenn ku ne de tàggoog sa sago.
Dëgg la.
Mënoo ci dara. Mënoo ci dara.
Dëgg la.
Ndax looy njëkk a gis mooy bañ ngay njëkk a gis.
Dëgg la.
Mu am mbégte jàkkaarloo ak ñoom, jël loxoom sali leen ko, tàllal leen ko. Loolu mu nekk lu jafe lool. Moo tax bu génnee xel mépp dem ci lenn lu dul nañ dem ci liggéey ba lay wax.
Liggéey ba
Liggéey gi jenn liggéey la muy fa taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ñooñu it ñiy dalal seen xel ne leen buñ xalaat dara, buñ jaaxle ci fiñ jëm si. Ñi ciy ñëw am na ci ñoo xam ne danañ yëglu. Xam nañ ne ñi ngi ñëw. Waaye am na ci ñoo xam ne ndax xarala yu bees yi am na fu mu àgg, am fu mu àggul. Am na ci ñoo xam ne dañuy dajale seen liggéey ba liggéey bi mat rek. Duñ gis lenn lu dul jël waruwaay ñëw Touba laaj fi kër sëriñ bi nekk, ñu jébbal ko seen liggéey.
Dëgg la.
Kuñ fa fekk it, ku fa sëriñ bi mën a teg, ñu teg ko say loxo.
Sa loxo, dëgg la.
Ndax liggéey bu ñu leen doon liggéey loola liggéey bi mat. Kon bu ñëwee ba ci kër gi fekkuñ fi sëriñ bi, sëriñ bi kum fi mën a teg rek jàpp nañu mooy Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Kon loolu nit ñi war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax. Rawatina jamono jii nag ñu nekk. Ñu xam ne damay faral di leen ko wax ne li ñu am ñun kenn da ko amul. Te jataay bi lu mu gën a gàtt mooy li gën ci sëriñ bi. Te li gën ci sëriñ bi kenn waru cee jiitu ku dul ñun taalibe Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la ak wér.
Moo tax li am solo mooy pas-pas bi. Fan yi rek wax na ma ko ne ma taalibe yi xam naa seen taxawaay, xam naa seen yitte, xam naa seen pas-pas jure ji Sëñ Tuubaa, waaye xam naa seen pas-pas bi ñu am ci sama jëmm ji. Moo tax ñooñu waxtu wu nekk rek ñu ngi leen di bàyyi xel ngir taxawu leen, dimbali leen bañ mën a gis sëriñ bi, jébbal ko seen àddiya ci anam bu rafet. Ndax loolu képp mooy liggéey bi. Ndax boo déggee bu sëriñ Muntaxa di wax ne liggéey bu mu laal suuf. Kon bu mu laaw suuf boobu, suuf googu am nañu kenn ku ci nekk rek yow boo dee taalib Sëriñ Tuubaa war nga cee xalaat sa bopp. Bu mu laal suuf mooy warta taxaw. Liggéey bi dafa war a dox. Boo xoolee jamonoy sëriñ bi ba nii may wax liggéey bi day dox.
Dëgg la.
Ku ñun ñii buñ fi jógee it liggéey bi day wëy ba faaw.
Dëgg la.
Kon kenn ku nekk war ngaa bàyyi xel ci ne yow sëriñ bi yow lay waxal.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaye boo yoree sab liggéey wane ne man bu ma gisul sëriñ bi du ma jël sama liggéey tàbbal ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ka ngay tàbbal liggéey bi nekku fi. Waaye mel na ni mi ngi fi ndax moom moo lay wuutu fu ne. Ndax barab ba nga nekk ci gox bi lu mu jege jege wala lu mu sori sori nga nekk fa doon saytu liggéey Sëriñ Tuubaa bi ma nga ci sa biir. Kon nag boo gisee ki nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa, boo ko fekkee ak boo ko fekkul ak ku mu fi mën a teg rek, war ngaa jël liggéey bi teg ko ci loxoom, nga xam ne moom moo fi nekkal sëriñ bi.
Masha Allah.
Loolu rek mooy li ci am solo. Loolu rek laa doon fàttaliwaat. Ñu bàyyi xel ci ñoom taalib jëwriñu daayira yi. Ñu bàyyi xel ci liggéey bi. Ñu xam ne daal fii ci kër Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, liggéey la liggéey boo xam ne ñun ñoom lañ fi nekkal. Ndax ñoom barab yi ñu nekk, ñoom képp ñooy génn di dox, ñu leen tudd Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun ñu nekk fii ci kër Sëriñ Tuubaa, nañ xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp lañ fi nekkal. Nekk luñ fi xaj, du caagi ne kii la daayira bi lañ fi nekkal wala kii lañ fi nekkal. Maanaam jullit yëpp, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp lañ fi nekkal. Moo xam ku dëkk ca taax ya, moo xam ku dëkk ci àll ba, moo xam ku dëkk ci biir Tuubaa, ñun nañ xam ne ñun fii ñu nekk ñoom lépp ñoom képp lañ fi nekkal. Waaye loolu it lépp ñun ànd ceeg sama jëwriñ di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif.
Tubarkalla.
Moom mooy sama jëwriñ ci liggéey bépp. Waaw, ndax ndigal lu mën a bàyyikoo ci sëriñ bi rek faaw mu jaar ci moom, ñëw ci man.
Macha Allah.
Ñu àndit ko àndin wu rafet, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, defal nga ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaye di sant it As-Samadiyya TV ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit, rawatina di leeral di wane liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax am na ci ñoo xam ne am na lu leen lëntoon ci liggéey bi. Bañ ko tàmbalee suivre rek léegi, bi mu amee léegi, am na liñ ci xam loo xam ne di ci jariñoo, tawféex ju rëy la. Kon ñi ngi ñaan Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moom dama koy ñee ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa. Moom mu koy xool Sëriñ Muntaxa képp laa ko génn, ndax Sëriñ Muntaxa dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex tàkk Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Samad foofu la nekk.
Macha Allah.
Moom ku nekk ak moom sëriñ bi képp ngay dund.
Dëgg la de, wér na de.
Da doo soxla wenn soxla, doo soxla lenn, doo xëntawoo lenn du Sëriñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la de, ak wér.
Kon nañ ko ñaanal suñu borom dëpp ko kattan, may ko wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal ma am Sëriñ Tuubaa mu àggale ko barke. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mamor Mbacke, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci turu mboolem équipe bu As-Samadiyya, ci mboolem ay plateforme am, ci taxawaay bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi koy taxaw waxtu wu ne ci ñu gën a am sunu liggéey gën a jàppandi ci wane liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yow it Yàlla na sunu borom gën a bàyyi ci barke borom Tuubaa. Baye Bassirou, kon ma jox la nga indi sa kàddu yu tàggatoo, ñu door a yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, xanaa rek kay di wax rek ne liggéey bi moom ni ko sëñ Mamour waxee, sëñ bi wax na ko bu mu laal suuf. Bu mu laal suuf nag mooy kenn ku ne da ngaa war a jàpp ne foo mën a bokk, lu sa maam mën a def, lu la sa maam mën a defal, lu la sa baay mën a defal, loo mënoon a defal sa bopp, fàtte lépp te jàpp ne lu mujj rek ci la mbir ma nekk. Waaw, te loolu ab jullit noonu la war a mel. Ab jullit wërta def dara ba jàpp ne loolu doy na, rawatina ab taalibe. Te loolu lay firnde ji rek mooy ci xaswatu Uhud, gannaaw boo xamee ne Yàlla dogal nañu gañ jullit ñi ba ñuy ñibbi, Abu Sufyaan ibn Harb dafa yónni kenn ne ko demal tiitalaatal ma jullit ñi, nee leen dajalewaat naa armée bu ëpp bi ma dajale woon, su ma leen dabee bala ñu àgg Madina dama leen di jeexal. Am ci saaba yi ñoo xam ne dañ leen a jam ba mënuñoo dox, seeni mbokk boot leen ñu ñibbi. Bi leen waa ji ëyyoo ni leen Abu Sufyaan ibn Harb nee na dajaleen arme bu ëpp ba mu dajaloon, bu ñëwee da leen di faagaagal. Ñi ñu bootoon dañ ne ñi leen boot wàcc leen nañu dellu xeexi, ndax benn xeex wuru noo raw ci gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy lii Mamoor di wax. Kon mbir yi moom lu mujj ñëw rek nañ jàpp ne ca la fajog aajo nekk. Damay nettali benn anecdote ci lii mu wax ne nit ki ñëw indi daayiraam wala mu indi ab liggéeyam di taamu kum koy jox ak kum ko du jox. Loolu dama ci nettali loo xam ne rek dama ko dégge woon ci doomi Sëñ Muntaxa la di Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Yàlla daa dogal ay kilifa ñëwoon am luñ ko indil ay tabaski, mi ngi ci kaw étage bi. Bëkk néeg bi ñëw, Cheikh Mbay mii ci kër gi Touba moo ñëw ne ko sëñ diw dey indi na ay xaram, mi ngi ci suuf.
Sëñ bi ne ko demal nee ko na ko yóbbu ca tookar ba ca sëñ ja. Cheikh Mbaye ñëw wàcc wax kilifa ga lool ne ko sëñ bi nee na nga yóbbu ko ca tookar ba. Xam nga loolu mooy sëñ bi gisu ko. Kooka daal ne Cheikh Mbaye, ah, neel sëñ bi xar yi mënu koo ñàkk gis de. Cheikh Mbaye yéegaat fekk na fi ñu toog ci sëñ bi ne ko kilifa diw nee na mënoo ko ñàkk gis. Sëñ bi daal ne moom li mu bëgg ci jëfam ju baaxu ci de, ndax daa bëgg ma nawal ko ko, daa bëgg ma gis ko. Li mu bëgg ci jëfam ji baaxu ci, ndax daa bëgg ma nawal ko ko. Kon bi ma xasee dugg nopp sëñ bi, bam ne nañ ko jox diw, wala bu ngeen ñëwee, bu ngeen fa fekkee diw rek, loolu moo teg ko ci loxo sëñ bi ak teg ko ci loxo diwayam.
La ilaha illallah.
Waaw. Waa adamul ixtiyaar yi. Maanaam yow waroo tànn. Sifaatu sadiqin mu maanaam bañ a tànnal sa bopp ne lii wala laa, sëñ bi ne lii nga ne lee. Te itam nit ki il faut nga bàyyi xel ne yow li ngay def da ngaa xamut nu mu dayo boo ci am. Kon nag lu la ci sëñ bi wax rek da nga ko war a def.
Macha Allah.
Waaye di taamu naan su ma ñëwee su ma fekkee diw wala damay xaar ba sëñ bi ubbil boppam ma mën koo teg bët, yooyu yëpp dafa bokk ci ñàkk pas-pas. Te day yàq jëf. Ndax yow boo gëmee sëñ bi te jàpp ne li ngay séentu ci moom mi ngi ci, yow waroon ngaa man yow bi nga liggéeyee ba noppi nga jàpp ne boo gasoon ba mu xóot nga suul ko ca it te jublu sëñ bi jot ci, da ngay jàpp ne sëñ bi dina ci jot. Waxuma laa nag bu sëñ bi, sëñ moom sakkanalul boppam. Sëñ bi sakkanalul boppam moom. Noonu kay noo ko war a sakkanal, waaye moom sakkanalul boppam.
Ndeysaan.
Kon nag waxtu wu waxee ne liggéey bi su ngeen ko andee teg leen ko ci loxol diw, diw mooma jamono jooju mooy sëñ bi, soo ko ca tegee teg ko ci loxol sëñ bi.
Macha Allah.
Moo tax kon yàlla na fi sëñ bi yàgg te wér.
Amiin, barke boobu.
Loolu ak ñaan la. Waaye nag daa war a am lu nun lu def noonu.
Lu koy gunge.
Waaw, lu koy gunge. Yenn yu mën a ñàkk yi, ñu wàcce ko ci.
Macha Allah.
Waaw. Te xam ne sëñ bi sunu borom li ñuy dikk, maanaam sunu borom li ñëw ci gën a gàtt, ndax boo tuddee sëñ Muntaxa ak sëñ beeg yonent bi yëpp ci sunu borom rek lay dellu.
Dëgg la.
Te moom mi ngi fépp, gis na lépp.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla.
Kon ñoo ngi koy ñaanal sunu borom. Te ñaanal ko mooy ñaanal sunu bopp, mooy ñaanal jullit yëpp. Sunu borom gën ko fee yàggal.
Amiin, barke borom.
Ba won nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Won nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam.
Amiin.
Ndax day ab sag la. Ab sag la. Te ku xam ni muy doxe ak li muy def fi mu toll nii ak li muy daj, da nga xam ne sëñ bi ab sag la.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi ab sag la.
Yàlla na fi
Sag la boo xam ne sëñ bi nu ko tànnal. Yàlla na nu ko fi gën a bàyyil.
Amiin, amiin.
Ba naal yii mu naal yëpp mu mottali ko. Te naal yeneen yu ëpp yooyu nag.
Macha Allah, amiin.
Ndax sëñ bi moom, man damay wax ne su fekkoon ne damay séddalewaat, maanaam 40 at rek laa koy jox.
Macha Allah.
40 at rek laa ko jox te ne ko nag nekk fi ba doyal.
Te alhamdulilah.
Waaw, waaye nag ay xalaatam moom ak i jëfam lenn yéesu ci ku toll ci âge boobu.
Macha Allah.
Ndax léeg-léeg am détail yu muy toppatoo yoo xam ne yow da ngay jaaxle sëñ bi li nekk ci boppam, nu mën a xalaate lii ba di ko seetantal.
Macha Allah.
Ba àgg nañ ci ñuy def bisu xasida, sëñ bi ne daayira sàngam nañ leen jox nangami mbana, mbana gu ne 20 kilo lay doon, nañ leen jox nangami nag, mbana gu ne nangami litre diwa cay dem. Yooyu sëñ bi da cay àgg.
La ilaha illallah.
Loolu sëñ bi da cay àgg.
Ndeysaan.
Kon nag ku am ku mel noonu, te li mu war a def lépp mu di ko def, nañ ko gën a ñaanal rek suñu borom gën ko fa yàggal, te rafet nañ ci njort itam.
Amiin, amiin.
Yaa rafet nañ ci njort.
Amiin.
Ndax moom day sëngam lu wut dara. Tey nag nit ñi ñoo njaboot ak suñu borom. Ki gënal Yàlla ci nit ñi mooy ki ko ëppal njariñ ci njabootam.
Macha Allah.
Te ko am njariñ nag la ci njaboot gi.
Macha Allah.
Kër sëñ Touba yii day kenn ku ci ne am na daraja joo amoon, am na maqaam moo amoon. Waaye nag bi fi sëñ Muntaxa nekk léegi kenn ku nekk yëgaat nga sa bopp ne am na fu la sëñ bi teg foo xam ne jàpp nga ne yow rek la fa teg.
Macha Allah.
Te loolu ak xajoo la.
Tarkalla.
Waaw, ak xajoo la.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Bassirou Niane ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni teg na ko wala ñambaas na ko ci kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Mamor Mbacke mujje. Kon mbokk yi mi ngi noonu, sunu borom yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko ci barkeb leen Muntaxa awsil bi xayri law mi bu saaratan taxludu kulli yow mi nawir bi jaahil Moustapha Mamari wa majlisi wa maskani wa birri ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ok, yéen a ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya ci entretien bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ànd nag njabootu Cheikh Mamadou Mountakha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.